Leen ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Am na akub jàppante bu daal di jaar ci diggante kii di Hamidou Dème, ñu gën koo xam ci Juge Dème, moom ak kii di Pape Moussa Sow, di akub chroniqueur juriste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal. Coow loolee nu mu demee moom mooy que ne kii di Amadou Deme dafa daal di génn, daal di xamal Sénégalais yi que ne dina daal di porter plainte, daal di koy jëmale ci jëmm premier ministre bii di Ousmane Sonko ak kii di Cheikh Diba, di ministre des Finances et du Budget ci réewu Sénégal. Ne lu sabab nag mu daal di amal li ni mel moom mooy que ne ci réewu Sénégal dañ fee voté ak loi, daal di wax que ne bépp Sénégalais bu bëggee am accès à l'information, bu bindee institution yi, ñooñee dañ ko war a daal di tontu. Te ne ci base boobee lu daal di sukkandiku, daal di bind premier ministre bii di Ousmane Sonko, daal di bind son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, waaye tamit daal di bind kii di Cheikh Diba, ngir ñooñee daal di koy andi ay leeral jëmale ko ci caisse noire yi nga xam ne ñoom ñoo daal di nekk primature ak caisse noire yi nga xam ne ñoom ñoo daal di nekk biir présidence, te ñu daal di koy wax montant exact yu daal di nekk ci caisse noire yooyu nga xam ne kii di Ousmane Sonko, ginnaaw ba mu daa nekk ci opposition bi, da doon wax que ne caisse noire yooyee dañoo daal di xaram. Waaye nag ne lu mu daal di nemmeeku ci bataaxal yooyee nga xam ne da ko daal di bind jëmale ko ci premier ministre bii di Ousmane Sonko, Cheikh Diba ak son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ne kenn ci ñetti ñooñee tontuwu ko jëmale ko ci bataaxal yi nga xam ne moom la leen bind, te ne par la force dañ ko war a daal di tontu, ndax ne ci réewu Sénégal dañ fee voté loi jëmale ko ci accès à l'information. Ne sëgëm nag ñooñee dañ ko daal di xañ akub droit, ne yoon daa war a daal di dal seen kaw. Nee nag sëgëm son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa am liñ dippee immunité présidentielle, tant que moo ngi ci bopp réew mi ci 5 ans yi, kenn du ko mën a daal di oolu ci kanam yoonu réewu Sénégal. Ne li ni mel moom moo sabab porté wut plainte daal di koy jëmale son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Waaye nag ne dugal na akub plainte daal di koy jëmale ci jëmm premier ministre bi di Ousmane Sonko ak Cheikh Diba, ndax ne ñooñee ginnaaw bañ ko bañee tontu ci laaj bu mu leen daal di laaj, dañoo jalgati yoon, daal di jalgati loo xam ne yoon moom moo ko daal di may, te ne li ni mel moom moo sabab mu daal di leen di porter plainte. Ginnaaw nag ba juge Dème yëkkatee kàddu yooyee ba noppi, kii di Pape Moussa Sow daal dina ko ciy tontu. Kii di Pape Moussa Sow ne kii di juge Dème en tant que avocat, nu mu def ba daal di xam que ne mënut a porter plainte son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, noonee la waroon na daal di def ba daal di xam que ne fonds spéciaux yooyee muy oowee caisse noire, que ne loolee buñ koy daal di amal ci réewu Sénégal, daa daal di am benn procédure si bi nga xam ne si lay daal di jaar, te ne loi bu Sénégal moom moo koy daal di encadré. Ne lu leer ba am moom mooy que ne fonds spéciaux yi, maanaam caisse noire yooyee kii di juge Dème di wax, ne biir Assemblée nationale lañ koy votelee son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ne tamit biir Assemblée nationale lañ koy votelee premier ministre bii di Ousmane Sonko, waaye tamit ne biir Assemblée nationale lañ koy votelee kii di El Malick Ndiaye, di président de l'Assemblée nationale. Ne procédure boobee nag yoonu réewu Sénégal moom moo koy daal di encadré. Ne li ni mel tamit akub loi la, ne nu mu amee droit accès à l'information, ne ñim daal di bind ay lettres ñooñee tamit noonee lañ amee droit ñu daal di leen di jébbal seen fonds yooyee, te ne amul fenn ci yoonu réewu Sénégal fu ñu daal di wax que ne fonds spéciaux yi montant exact bi da nga ko war a daal di communiquer, daal di koy jébbal askan wi. Ne lu leer ba am nag moom mooy que ne kii di juge Dème bu porter plainte jëmale ko ci jëmm premier ministre bii di Ousmane Sonko ak kii di Cheikh Diba, ne day daal di sonal boppam rek. Waaye ne ndax ne kii di juge Dème nu mu amee droit à l'information, ne tamit noonee le premier ministre bii di Ousmane Sonko ak kii di Cheikh Diba amee droit de réserve ci réewu Sénégal, te ne tamit ñooñee yoonu réewu Sénégal moo leen may ñu daal di amal attitude boobee bu leen neexee. Donc ne kii di juge Dème day sonal boppam ci plaintam yooyee rek, waaye ne mbir moomee du mujj fenn.